Ah.
Ayca.
Waaw.
Maanaam lan
Bu ñu taxaboo woon lii du am.
Dëgg la, bu ñu taxaboo woon lii du am.
Problème mooy dama feebar.
Taxaboo woon.
Feebar bi ci biir bi la nekk. Dem naa fu ne nag, wër naa fu ne, sëriñoo sëriñ dem naa fa. Affaire bi lu ndaw la woon ci biir bi, ma ko doon sentir, ma doon def biir buy metti, ma ko doon làmb, ma koy daj. Ma ne sama yaay biir bi am na lu ci nekk. Mu ko daan laal, mu ne ma xam naa saan yi la rek. Mais mujjee bi dafa dem ba def ma bu ma lekkee, bu ma duggee douche bi rek damay woccu. Saa yu ma lekkee, du ma nangoo lekk ba suur, ndax bu ma lekkee ba suur rek damay woccu. Affaire bi nag daa màgg, màgg na ba yéeg ba ñëw ba si.
Lan la da nga ko daan daj loolu? Lan ngay daj boo lambee sa biir bi?
Benn affaire comme genre luy dund, comme genre mbott la daal, xawma lan la nag. Lu ndaw la woon, ci nakk bi la nekkoon, mais léegi dafa yéeg ba si dënn bi. Daa màgg, dafa màgg ba ñëw ba fii. Parfois day ñagas sama xol bi, sama kii bi, sama put bi. Mais bu ma kiiyee karaw laay génnee. Am na jour boo xamante ne karaw bu weex laa génnee. Ma woon ko sama benn rakk, ma ne ko man xoolal ma leen, ndax man jommi naa fu ne, dem naa fa, te bu ma àggee dañ may naan rab kii la, lekk bu bon la, te dañ kaa booleeg rab, moo tax mu faj la yombut. Tout le temps loolu lañ may wax, mais fu ma dem dama Dem naa hôpital, rajo yaa ngi ni.
Yow dem nga hôpital? Def nga ay rajo, def nga ay analyse?
Def.
Mais
Gisuñu dara. Dañ ma ne feebaru docteur nekkul sa yaram bi.
Hôpital loolu lañ la wax.
IASO bi laa demoon, dem naa fa ñaar rajo. Mujjee bi da doon yéeg ba si ween bi, mel ni luy lekk. Ma foog ne dama am feebar boobu, feebaru ween bi day lekk ba ci kii bi, ginnaaw gi. Ma dem ñu xool, ñu xoolal ma biir bi, ñu defal ma si rajo, def ween bi, mais gisuñu dara. Résultat yi wañewut dara. Mais sëriñ bu ma dem dañ may naan dañ laa jox lekk, lekk goo xamante ni dañ kaa booleeg rab, te ki la ko jox xam nga ko. Ki ma mujjee dem daf ma ne boo demoon ba jàpp ci loxoom doo ci am bàkkaar, te kooku effectivement xam naa ko.
Xam nga ki la ko def?
Ki ma ko def xam naa ko, ñoo bokk benn kër, sama wuju peccar gu yaay la.
Wax nga ko?
Non, mënu ma ko kaawa, ndax tëb tëb ne ko yaa ma def lii, mais sëriñ bi loolu la ma wax, boo demoon ba jàpp ci loxoom bi.
Sëriñ bi nga demee, maanaam ñi la xoolal dañ la ko domeel carrément ne la diw la.
Ki ma mujjee dem moom daf ma ne diw la moo la ko def, te bi ma nekkee xale mu ngi doon tëkku sama yaay. Looloo tax xam naa ne looloo lii yemut ci man. Sama mag bi ma topp, sama taawu yaay, sama rakk bu góor, kooku tamit nii la.
Même chose, day génne ay karaw comme ni ngay génne ay karaw.
Kooku moom du génnee karaw, mais daa mënul liggéey. Tànk bee demoon ba léegi mu nga toog, lu mu laal mu dëgër. Ndax bi may nekk xale, sama yaay toog na mu ne ma diw tëkku na ma, nee na ma kër gi ku dul man du fi baaxle, te moom sama yaay moo jiitu ca kër ga, ñun ñooy mag ci kër ga.
Ñoom ñaar ay wujju lañ.
Seen kii, seen pap, seen jëkkër yi.
Seen jëkkër yi ñoo bokk.
Ñoo bokk benn yaay, mais bokkuñu pap. Mais moom moomu mbokk meer bi la, mais sama yaay du mbokk ci kër gi. Mu ne ko kër gi ku dul man du si baaxle. Sama mag basam si put bi lay def, moom tamit ni may wàccee noonu lay wàccee chaque jour nag. Te boo wàccee doo mën a lekk dara, ndoxu galaas doo ngay mën a jàllale, te boo koy jàllale day mel day xar sa biir bi, day mel day xar sa biir bi.
D'accord, moom ak sa yaay, sa wujju peccorgo yaay boobu noonu, kër gi ñu dëkk, ñoom ñaar duñu wax?
Nii gëj nañoo wax moom, ndax da sama yaay du wax, xamul dara.
Seen papa yi, wax ngeen leen problème bi, ñu essayé leen jiwóole?
Sama papa xam na ci loolu, ndax am na tabaski boo xam ne dafa xëy di ko saaga, di ko saaga ci benn affaire frigo bi. Kii daa dugal ndox bi, ndox bi dafa weex rek, mu xëy rek. Boobu maa nga fa, ndax moo jógee naa Dakar dem tabaski ji. Ma ne sama yaay ngir yàlla bu ko tontu, bàyyi ko muy wax. Mu ne foofu saage saage ba xolam sedd. Mais à la fin ki ko doon booleeg moom, sama bàjjen boobu, si moom la tourné waat. Mais lii moo ma gën a ñor man, ma tane, sama famille tane, nekk ci jàmm.
D'accord. Buñ ñëwaatee ci li nga xamante ne moom moo la daal, yow saa yoo waccoo da ngay génne ay karaw.
Affaire yu retax comme genre ligne.
Comme genre?
Ligne day retax ba mel ni ligne, tegloo ma génnee ko. Am na fu ma mës a dem, baaba jox ma garab, ma xëy ma naan garab bi, guddi gi jot ma wàccu, ma wàccu affaire bi ci siwo, mu mel ni laafu njugub.
Mu mel ne?
Laafu njugub.
Luy laafu njugub?
Njugub ci boppam. Affaire bi mel ne laafam ci siwo laa ko wàccu. Après Waaw, ma wàcc ko, woo sama rakk bi, mu wàcc ci suuf, ma ne ko kaay xool.
nga gis ko nii quoi.
Mu xool, man mu ne ma lii yaa ko génne? Ma ne ko lii de maa ko génne.
Dafa rëy xanaa.
Kenn xam, kenn mënu laa wax nu mu bindoo. Ba pare rek tax ban nag boo jëlee bëgguma kaa wax sax.
Mais il faut nga expliquer pour nit ñi xam.
Affaire bi dafa retax ba mel ni comprendre ma ko. Mu ne ma lii yaa ko wàcc, mais pas boobu. Après dafa daw. Bët set daf maa woo. Bi ma wàccee bët set daf maa woo, mu ne ma yow mënuma laa faj, damaa ragal seen mbokk, mënuma laa faj. Nii la ma wax. Man ko lan moo xew? Mu ne ma diima dañ maa solal jaanu ñàngur.
Mu ne?
Dañ maa solal jaanu ñàngur, xam naa ki ma def lii moom moo ko attaqué. Mu ne ma dañ maa solal jaanu ñàngur. Kooku noonu la dawee bàyyi.
Paa bi après continué wul faj bi?
Continué wul faj bi, daa arrêté.
Te moom rek moom maanaam moo la mës a jox garab nga génnee loolu?
Non, suñu dëkk am na kër gu ñu takkaloo. Daaw dem naa fa début mars bi, damaa dem, ma am fa 15 jours tegle di naan garab zaaro nandal yooyu, ma koy naan, ma koy naan ba am benn jour ma wocc. Bi ma woccee, affaire bi dafa mel ni zaaro laax, mais dafa ñuul, dafa ñuul ci biir, dafa dem bu ñuul. Xam nga dafa yàgg ci biir bi, mais dafa dem bu ñuul. Ma woo sama yaay, ma jël bant def nii def nii, ma ne sama yaay lii ci jaaxal na ma, ndax man xaw ma cere la, xaw ma laax la, xaw ma lan la. Benn paa ma dem fa fii Mohamed, ma dem foofu, mu ne ma lii nii ki la ko jox dakaa boole ak nakku dëj. Ki la jox lekk bi dakaa jox, dala kaa boole ak nàkku dëj, mu jox la ko nga lekk vendredi si ngoon ay tàkkusaan la la ko jox nga lekk ko. Mais dafa yàgg ci biir bi, pour ñu faj la dafa yombut. Fu ne nag wër naa fa, rey naa béy, rey naa xar. Dangay dem ñu laaj la 100 000, 20 000, comme dama jommi.
D'accord, te maanaam ñi ngay dem ñëpp benn wax bi lañ lay wax, maanaam mooy diw moo la ko def te dañ la ko def.
Dañ ma kaa def tarab lañ
Kon du ay rab yoo xamante ne yéen seen famille dañ ko am?
Si suñu famille am na rab, ndax sama maam li may wax ak yow nii munut dox, te rab yee ko téye, te wër nañ fu ne du dox. Sama yaay bu xëyee bu yendoo kër ga, guddi gi day dem fanaan foofu ak benn rakkam, ñu koy ay loo munut dox. Day doon day wax normal, di def normal, mais boo ko waxee dalee naan ñi ma topp di ma liw ay buum, ñooñu ñoo ma teree dox. Guddi gi nee na dañ koy tiim. Yow noo nekkal gan nga dugg ci biir kër ga, boo toogee sumi sa dàll yi, day am fu mu koy ranger ji. Dàll yi du ko féetee kanam, am na fu mu koy ranger ji. Gan rusewu ko gan. Rab boobu moom sonal nañu lool, bu ñu amoon kuñ ciy jàppale bu baax.
Maanaam seen kër bu ñu boo ñu su ma ñëwoon tey jii ma summi samay dàll, fi ma ko teg du ma ko fekkat?
Non, da koy jël ranger ji ko feneen. Sama maam ci boppam mu da koy jël ranger ji ko fee, mu ne la fee mooy palaasam.
Mooy palaas dàll yi.
Fu ne daa am palaas, fu ne daa am palaas. Rab bi daal sonal nañu lool, mais man mii lii moo ma gën a sonal ndax.
Yow moom li la dal du rab, lu ñu la def la.
Li ñu def la, mais dafa ànd ak rab, moo tax mu nakkaree faj.
Léegi loo bëgg?
Xanaa ku ma jàppale rek.
Ci lan?
Faj, du xaalis du dara, ndax man maa ngi liggéey, mais man la may liggéey, lu may liggéey dama koy fajoo sama rakk, sama yaay. Damay dox ba sonn.
Sa rakk da loolu li la dal nii da ko dal?
Kooku moom dafa defoon accident boobu ba léegi affaire bi ci yaram bi lay dox. Yàlla waroon na def signe rek mu ñëw, day def war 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 kam si ndax si yaram bi, mais man sama yaram bi noonu lay def, jékki-jékki rek dox ba nga parfois rab bi moom nu muy joué ci man noonu lay joué ci moom. Rab baa ngi ci man tamit, ndax des fois bopp bi lay jàpp, bët yi day mel ni day sottee ko, mais des fois day mel ni ràbb la ciy jam wala ci tànk yi. Yaram bi day tàng bay saxaar, day tàng bay saxaar tànk yi, doo xam sax, doo comprendre. Sama rakk bi loolu lay dund, sama mag bi loolu lay dund. Mais avant bi dama ne sama yaay ki la tëkku woon bi ñuy nekk xale du doo fi baaxle, ndax ñun départ yu baax lañu amoon, yu masàllaa, départ yu baax lañu amoon, mu gàllankoor ñu ni Nañ bàyyi doomu jàmbur yi ñuy yàq. Xamoo nit ki yaayam nan la def ci moom. À chaque fois sëriñ bu ma dem dañ may naan lii bu la doon rey, rey na la bu yàgg. Lii nii boo ko laaloon danga koy daj, mu lay def nii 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 di la sànni, dalay sànni ba nga foog ne. Mais li ma si gën a jaaxal nag, jour bi ma waree defee rajo yi, ki ma daan ne lii faw nga dem def ko rajo parce que daka daan làmb di ko daj, mu ne ma demal nga def rajo, lii wóorut. Jour bi ma waree dem, ma làmb daju ma dara, ma làmb daju ma dara. Ma ne ko kaay, man damaa bëgg a jommi, kaay xoolal ma li nga doon daj ndax danga ko daj. Mu bës sama biir yi côté bu ne la bës, mu ne ma ah na ma de. Ma dem def rajo, ñëwaat, affaire bi ma laalaat ma daj. Man xaw ma dañ kaa déplacé wala nan lañ koy def. Rey naa bëy, rey naa xar. Man damaa sonn ci àdduna bi, Yàlla xam na ko. Xale bu ndaw laa, mais liggéey damaa liggéeya liggéey bay bëgg dee. 4 heures du matin laa yeewoo te teewut ne mënut feeñ ci man. Gaa mën naa dox nii nga foog ne kii dara jotu ko, mais bu ma la waxee li ni sama biir dangay naan déedéet, nit mënu kaa dund ba pare di liggéey, di wax ak nit ñi, di foo, di ree, di kaf, te yow ngay dund loolu. Man lu may dund daf maa metti lool, parce que Serigne Touba daf maa metti lool. Te kii tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla, ndax man defuma ko, waxuma ko, xaw ma sëriñ. Bu ma demee sëriñ nii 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 ut lu may faj moo tax ma dem ci moom. Barki dee mboo njaay am na fu ma dem, mu laaj ma 30 000, ma toog ma ne ki ma àndaloon kii lu mu wax ni mënumaa faj, bàyyil ma dem Zik FM, ma àggee jàllale. Buñ ma jàllalee amaana am na ku ma mën a faj. Ñaanuma xaalis, ñaanuma dara, ku ma faj ngir Yàlla ak sama famille ba ñu nekk ci jàmm, loolu rek laa bëgg.
Baye Cheikh Lo Kidira, maa ngi koy nuyu bu baax, waaye suñu soppee la boo xam ne mu nga fële ci Kidira di ñuy déglu saa su ne. Baye Cheikh Lo ak Baye Cheikh Diop Pitax. Baye Cheikh Diop Pitax bi nga mënoo démb dama doon nelaw gaayen.
Baye Cheikh Diop na sama turando ji war naa ñëw nuyu si ma de.
Gaayen booy.
Pitax bi.
Waaw.
Sama Sama mag jooju moo baax.
bi ñu la tuddee woon.
Pitax bi.
Alaaj Cheikh Diop Baye Fall.
Moom mi ngi gañe ak kii ba léegi.
Waaw, mais ki concours yi ñëwaatagut.
Champion la de.
Concours yi ñëwaatagut. Mantulaay kii li ko dal métti na de.
Torop.
Yitte woon na ko ko ñaanal de.
Métti na torop torop torop.
Ko dal metti na torop.
Yitte woon na ko de, metti na de.
Trop trop trop. Muus sa kii bi, sa audio bi, est-ce que doo ma ko bindal gaaw?
Am na yoo xam ne wax fa dëgg Kenn mënu la dund ndax moom yenn yi.
ma xam.
Xam nga bu fekkoon loo xam ne tegoo ci bët sax.
Gis nga xaw ma nag ndax mën naa leen wax image, xaw ma.
Man day
Man de baax na rek, man merci rek.
Jéggal nañ ko ci li muy génnee. Donc.